Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte ak kontante ci ñëw ci jataay bi nga xam ne ñun ak yéen ñoo ko seq, ñoo ko bokk, muy jataay boo xam ne dañoo ñëw ci ñaari casquette. Benn bi mooy xalif général de Mouride, ni ko sëñ Makhtar Sarr waxe, ndax fépp fuñ teew mën nañ ko faa teewaaleel. Ñaareel bi ñëw turutu AIS, muy al jamia al islamiya li xidmati tasawuf, association islam pour servir le soufisme, muy kuréel gi boole tarix yi nekk Sénégal yépp ngir servir le soufisme. Ñu yàgg bokk ci kuréel gi. Sëñ Babacar Mbuub, dëpp bi mu taxawalee mbir mi mu taxawal la ma woo ne ma dañoo bëgg AIS bokk ci. Ma ne ko duggal ci biir, maa ngi ci biir. Lépp luy defar mbaax wala muy defar jikko yi, ñun ña nga ci biir. Mu mel ne que liñ fi wax lépp dégg nañ ko, mooy ñun ñëpp dañoo bëgg jikko yu baax, dañoo bëgg jikko yu rafet, loolu lañ bëgg. Mu mel ne que jataay bii tey ñu taxaw, war nañ ci jële am njàngat mu mag mu rëy, ndax kalimatu laa ilaha illallah wala li i'laa kalimatu laa ilaha illallah moo ñu fi dajale tey. Tayaaraat yëpp, muy courant yëpp ak tariq yëpp, tey ñu ngi daje fii ci mbaar mu tuuti moo xam ne kenn ku ne fa nga jóge ëpp na fii. Kon lii ab leçon la ñu war a jox ñu jàngat ci bala nga naam ne fa. Mooy ñoo war a njëkk suñ biir, ñun jullit ñi, defar suñu diggante yi, defar ko defarin woo xam bu ñu ca paree noonu bu ñu bëgg a attaqué wala bëgg a dal suñu kaw, bu ñu jógee mu yomb ci ñun. Abi Dhar al-Ghifari yi dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: yaa ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadalamu. Li ñu wax ne góor jigéen, franc-maçon, lépp tooñ Yàlla subhanahu wa taala, ak zulmu la, maanaam ala xaqillahi taala subhanahu wa taala. Lépp lu ci waay def, yaa ngi tooñ Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ndax loolu rek des na? Am na beneen zulmu, beneen tooñaange boo xam ne suñ biir la nekk, ñun musulman yi ci biir réew mi Sénégal. Te zulmu googu, muy tooñaange googu, li fekk réglé wuñ ko suñ biir, dara mëntu sotti. Ndax Yàlla daane fala tazaalamu, bu leen tooñante seen biir, ndax damaa xaraamal ngeen tooñal seen biir. Makhtar Sarr, am na ko ma dégg léegi mu ne am na ko xam daa taxaw dañoo saaga imaam yi. Avant ñuy saaga imaam yi, sëriñ si lañ njëkk a saaga. Yor naa fi benn audio boo xam ne Sidi Hadji Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Amadou Fouti Tall, ñëpp lañ saaga ci audio boobu. Te ñoo ñëpp ci ñoo ñëpp ay imaam lañ, ñoo ñëpp ay ulama lañ, ay ma lañ. Te loolu lépp dañ leen a tooñ, dañ leen a saaga, ñëpp di gis. Loolu am ñu ko def. Kon dama bëgg ne bu fekkee ne ñun dañoo wax ne dañoo bëgg ànd nekk benn, nañ ànd ñun ñëpp jàppalante, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabr. Kon loolu na ko Sénégal yëpp xam. Audio yi mi ngi tasaaroo, dañoo saaga Sidi Hadj Malick Sy, saaga Serigne Touba, saaga si Amadou Fouti Tall, tudde leen ay mécréants, wala yaas billahi taala. Loolu fii lañ koy waxee, ndax fii minasta la, tribune la boo xam dañ fa war a wax fi lépp lu ñu war a def ngir ñu dimbalante suñu biir, def dëgg te Yàlla subhanahu wa taala tax. Mag ñu mel noonu liggéey ci réew mi, ku bëgg a taxaw di leen saaga ak di leen yóbbu ay mécréants, wala yaas billahi taala, lu ne ma naq ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.